Ay enseignement yu ngeen tiré ci ni ngeen xeexee woon, parce que dégg naa la nga ni lu ñu yoon may dinañ ko def. J'espère que loolu ay enseignement la yu ngeen tiré ci ni nga xam ne noonu la Ousmane Sonko sumbe woon xeex bi, woo nit ñi ci mortal combat. Kon yaakaar naa ni jàpp ngeen ni loolu baaxul woon.
Ban jour nga dégg Ousmane Sonko mu woote ci mortal combat comme ni nga ko waxee?
Non Birame aussi, bul saboter suñu émission quand même.
Non, Papa Ngagne.
Non, attends, attends, attends. Xam nga Ousmane Sonko mooy bu moo wax ni lii mooy last combat bi.
Non, dama ni.
Waaw.
Yaa fi woote mortal combat.
Mais moom moo ko wax.
Moo wax mortal combat.
Mais bien sûr.
Man mosuma dégg Ousmane Sonko mu wax waxi mortal combat.
Ok. Ok.
Benn ñaareel bi mooy li am ba am, da nga ni ndax ni ñu xeexe woon, mais ni ñu xeexe woon ñu waaye amul fenn fu ñu ci wàcc yoon. Ni ñu xeexe ba egg si fii, amul fenn fu ñu ci wàcc yoon. Donc li ma wax moom lañu mës a wax: tous les moyens que le droit nous offre, man lépp loo xam ne bi yoonu Sénégal ak charte yi mu signé à l'international may nañu ko, daañu ko ñedd ba mu jeex.
Ba ci appel à l'insurrection.
Mais je rappelle.
Ba ci appel à l'insurrection mooy wàcc leen ñu xeex.
Xam nga yow.
Wàcc leen ñu toj.
Waaw.
Wàcc leen ñu taal.
Kan ma waxat loolu?
Non, attends, wàcc leen ñu xeex.
Kan ma waxat
Bàyyi leen clavier yi ngeen nekk, wàcc leen ñu xeex ak waa ji.
Dama ni Ousmane Sonko li mu wax, il a été très bien précis.
Waaw.
Xam nga juge am na fi, juge am na pour àtte. Lu tax ñu teggi kon appel à l'insurrection? Ils ont dañoo yëkkatoon appel à l'insurrection ne dañuy dem woote ji pour ñu dindi lever, pour ñu dindi kii immunité am ci appel à l'insurrection. Lu tax ñu teg ko?
Non.
Lu tax ñu teg ko ci suuf?
Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Ousmane Sonko li mu wax, c'est très clair.
Xam nga dossier Yow xam nga ni bokkul, bul jaxase aussi, xam nga ni dossier yi bokkul.
Xaaral rek. Xaaral Pape. Non, non, vous me parlez d'appel à l'insurrection.
Waaw, mais xam nga ni dossier yi bokkul. Bu ci nekk lever immunité parlementaire am na ci ay dossiers la yu bokk.
Non, yàlla ngeen Non, je ne parle pas, non Pape.
Waaw.
Pape, li ñuy wax xam lan la? Da nga ne ma dafa def appel à l'insurrection, moom dafa def appel à l'insurrection. Ousmane Sonko a parlé trois fois. Il a parlé le 2, il a parlé le 25, yëpp ci mois de février, il a parlé le 7 mars. Li mu wax, c'est clair. Il fait lui suñu droit, suñu constitution moo bind le droit de résister à l'oppression.
Loolu après la ko wax.
Waaw, soit.
Résistance après la ko wax.
Ma ni.
Ci premier discours bi ngay wax, amu ci benn fenn fu mu waxee résistance.
Waaw. Dama ni.
Après.
Amu ci fenn fu mu waxee résistance.
Après bi mu amee toj-toj bi ba pare.
Ban toj-toj?
Non, mais toj-toj bi am, xam nga ko yow itam.
Ban toj-toj la?
Mooy bi mu gé bi mu nee bi ñu ko convoqué.
Waaw.
Mu war a dem bi ñu ko convoqué. En tant que député.
Lu tax ñu bàyyi Lu tax ñu bàyyi ko après diggante muy taxawàllu?
Non, waxuma loolu. Bi ñu ko joxee convocation te mu war a dem wuy ji gendarmerie, te demul wuy ji gendarmerie ne député la.
Papa Ngagne. Waaw.
Te amul sañ-sañu bañ a dem wuy ji gendarmerie parce que député la.
C'est son droit le plus absolu.
Non, attends, bul juum yow itam.
C'est son, non, c'est son droit.
Ci convoqué ko.
C'est son droit le plus absolu.
Non, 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 Birame.
C'est un, non. Ma ne.
Xoolal.
C'est son droit.
Birame, Birame. Sénégal nga leen di wax ne leen député amul droit dem wuy ji convocation gendarmerie.
Gis nga Ousmane Sonko, gis nga Ousmane Sonko bu nekkul ci yoon. Dama ni Am na droit bañ a dem wuy ji convocation gendarmerie bu fekkee ne les conditions yi loi bi teg respecté wuñ ko. C'est son droit le plus absolu.
Comme ban condition?
Mais lever son immunité parlementaire.
Pour convocation?
Oui.
Lan ngay wax ni?
Il a le droit.
Arrêté ko wala pour poursuivre ko?
Non, dama ni. Bu fekkee lu tax ñu koy convoqué?
Mais pour convoquer ko, yow xam nga xel que ni yow Waaw.
Lu tax ñu koy convoqué? Bu fekkee dama ni Sénégal lañ ne, Ousmane Sonko gënul xam nit ñi droit, gënul xam nit ñi droit, ses avocats gënuñ xam nit ñi droit. Macky Sall moo la gën a bëgg a tëj Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu fekkee li muy wax du dëgg, du dëgg, du yoon, Ousmane Macky Sall du ko may mu fanaan këram, du ko may mu fanaan këram. On a vu tout ce qui s'est passé. Il avait le droit de dire que bu ngeen ma woowee ci condition bi, vous n'avez pas respecté ces conditions. Lan moo tax demuñu këram jëli ko? Man sañu ma, aw ma immunité parlementaire, ñu convoqué man du ma dem, sañu ma ko. Lan moo tax jëluñu ko?
Ni nga ko sañewul noonu la ko sañewul moom.
Ma ne moom la muy liggéey dama ni La muy lu tax jëliwuñ ko kon?
Ci convocation yow, ni nga ko sañewul. Non, attends, xam nga waxu li tax jëlewuñ ko, waxuñu ko.
Non, damay laaj.
Non, non, xaaral, xaaral.
Non, non, mënul nekk Sénégal.
Li tax jëlewuñ ko. Birame, Laaj waxuñu loolu. Xam nga ni nga amewul yow, ni nga sañewul gendarmerie wala police convoqué la demuloo, Ousmane Sonko en tant que député amul sañ-sañ boobu te moom moo la ko gën a xam.
Dama ni. Ma ne Ousmane Sonko am na sañ-sañu ñàkk a dem, am na sañ-sañu ñàkk a dem. Dama ne la preuve, Ousmane Sonko su bañee dem te ñu war koo jël, lan moo tax jëliwuñ ko këram? Loolu lay laajte. Ousmane Sonko bu defee lu mu war a def te tegu ko ci yoon, wérul, dañ koy jëli parce que Ousmane Sonko gënul fi benn citoyen, amul citoyen bu mu fi gën. Lan moo tax ba mu ne du ma dem ci conditions yi, ñu jël initiative maintenant jaar ci yoon ba ñu war a jaar, mu tontu ji?
Non, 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 jaar lu jiitu loolu dañu du ma dem, ngeen taxaw xeex.
Waaw.
Dóor ay policiers ay xeer.
Ñan ñoo ko dóor ay policiers?
Waaye yow dóor ñi fa nekkoon di xeex ak ñoom ñoo ko def.
Ñoo dóor ay policiers xeer.
Mais gis nga ko loolu, gis nga image yi.
Ñoo dóor ay policiers xeer.
Gis nga image yi wala gisuloo?
Ma ni Papa Ngagne.
Waaw.
Ce jour-là, moi j'étais chez Ousmane Sonko. Man maa ngi woon ci biir kër Ousmane Sonko.
Xale bi ñuy dóor lacrymogène ci ginnaaw, il était blessé, waa Croix-Rouge di ko jël si, di ko génn, policier di ko foqate ci loxo waa Croix-Rouge, sama kanam lañ ko jëlee. Xale bi doon génn, ñu dóor ko lacrymogène ci ginnaaw. Ousmane Sonko dafay génn pour wax nit ñi ne leen yam leen. Dama lay nettali li xew ci biir. Bi ñuy wax ci biir, Cheikh Tidiane Dièye mi ngi toog seede.